Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la delloo am nuyu ak ab ziar, di nuyu bépp jullit boo xamee ne mi ngi dégg suñ kàddu, fas yéene ànd ak yow ci waxtaan wi. Jërëjëf.
Bëggoon nañoo xam
Waaw, Sëriñ Moustapha, ndaje mii nga xam ne ñu ngi koy amal ci daara Cheikh Mouhamadou Bachir Gueye bi ñuy wax Matlabul Fawzayni, ndaje la moo xam ne jëmmi daara ji moo ko taxaw comme ni nga ko xamee, waaye nag am na cosaan, am na fu mu tàmbalee ba fi mu agsi nii nii. Kon xam na ne li ñuy wax ndajeem daara, daara du samp rek mu xëy am. Ni ñu ko xamee dana dox ba ca kanam ba daara ji génne ay résultats, am ay dong yu fi jógee. Dongo yooyu nag ñoom ñaare ñooy sos xeet ndaje yii nii. Kon ci fii dongo yi ñoo jógee ci daara ji mokkale fa alxuraan, nekk ci yeneen domaine, ñi di liggéey, ñi di continuer seen njàng. Ñoom seen jëmm ñoo dem toog ba xalaat ne daara ji nga xam fi lañ nekkoon kat war nañ fee am ab liggéey bu fi taxawal ngir gën a taaral liggéeyu daara ji, muy liggéeyu lislaam bi. Ci lañ amee xalaatum ne kon war nañ di def chaque année suñ màggale ba juróom fan ya ñu dajee ci daara ji. Bu ñu fa dajee nag bëri na yoo xam ne moo waral bis bi. Bokk na ci jiitu mooy bu ñu ñëwee danañ dundalaat mbokk gi nga xam moom la suñu Borom subhaanahu wa taala boole, waaye tamit danañ dajale ay addiye ak ay xalaat ngir bàyyiwaal xel daara ji nga xam ne fi lañ bàyyi ko, ci la aju ci wàllum ay dëkkuwaay, la aju ci wàllum ay soxla yoo xam dong dañ koy soxla. Waaye tamit danañ ci feeñal tamit liggéeyu daara ji. Liggéeyu daara bi ñu ko waxee mooy daara ji nga xam ne am na ko ci ay résultats, ci ay jëm yoo xam ne jàngal na leen, yar leen ba jóge ci biir daara ji, nekkaat ci yeneen liggéey wala nekkaat ci am njàng wala nekkaat ci leneen.
Bala ñoo yaatal foofu, ndaje mi yàgg nañ koy def. Ay at yu bare ngi nii. Ndax mën nga ñoo dellusiwaatal ci résultat bi nga xam ne am na ko depuis ñu tàmbali ko ak tey?
Waaw, sëñ Moustapha, loolu am na bu baax a baax. Daanaka boo xoolee sax moom la mujjee junj samay kàddu, mooy bi nga xam ndaje mi sosu na, bëri na ay résultats yu mu jur. Yooyu bokk na ci, mën nañoo wax ne rek bi ndaje mi taxaw maa ngi koy fàttaliku, boobu mi ngi nekkoon ci daara ji njëkk ja, su ma juumu ci année yi xam naa soriwul côté 2010 yooyu. Waaye Yàlla dogal na bi ndaje mi tàmbalee, mën ngaa wax ne ci la Cheikh Mouhamadou Bachir amaat xalaatu bi yaatal daara ji. Waaye bi amee xalaat bi yaatal ko, mën nañu wax ne liggéey boobu noonu ndaje ñi nga xam ne ñu daan dajale suñu addi ci ndaje ñoom la ko àndal, wala ci aju ci wàllum tabax daara ak tabax lay nekk ci biir ak la daara ji làmb ñoom ngi dox. Ba fi ma wax yow ñii tey jii bokk li nga xam ndaje mi jur na ko mooy ndaje mi taxawoon na benn daara boo xam ne collecté na ko, te yaakaar naa boo ñu xoolee jëmmi daara ji war lu mu gàtt gàtt mën naa war naa guddaay, war naa guddee ci 25 mètres jàpp 30, te collecté na ba mu daj këpp, ba mu daj ba mu nga xam daj na. Waaye ci biir tamit tabax na fi ay bâtiment ak mbaar moo xam ne ci la dongay jàngee, waaye tamit jàkka joo xam tamit ci la dongay defee seen jaam Yàlla. Yooyu yëpp ci résultat yi ci la bokk, ak tamit yeneen yu bëree bëri yi nga xam daal da koy soxla ci biir ci wàllum dëkkuwaay yëpp ñu ngi koy matale yëpp. Ndaje mi taxaw na ko ak dongo yi yëpp ndaje mi taxaw nañ ko, nga xam loolu ci ay résultat la bokk.
Ginnaaw loolu ci côté njàng mi ndax ñu dellusiwaat léegi résultat bi nga xam ne daara ji am na ko tamit mën nañ koo xayma ci ñaata ñu bàyyi ko mokkal Alxuraan?
Waaw, daara ji nag ginnaaw bi nga xamee Yàlla dogal na mu sosoo ci 2005, mën nañoo wax ne sax na daara ji xëy na 2005 lañ gis mu nekk bërëb bu taxaw bu ñu jàkkaar lool. Waaye li ko jiitu, ki nga xam moo sanc daara ji muy Cheikh Basir, ab jàngalekat la woon bu ñu xam, nga xam ne mu jàngal ñu baree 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 bari ñoo xam moo koy alxuraan. Liggéey boobu mu tàmbali woon nag bi mu sanc daara ji, loolu moo kon di wéy. Ba fi ma wax yow nii nii, xëy na mën ñoo wax ci tënk ne lim bi ñu la toll, waaye ñi fi moo koy alxuraan, ñi nga xam jaar nañ fi moo koy alxuraan, lu mu gàtt gàtt moom mën nañ 100 jëm kaw, ci ñoo xam ne ci ñu seetlu ko ci bare bari, ñoo xam ci biir dëkk lañ jóge, dëkk ñu dëkk ci biir dëkk bi ak ñu jógewaat ci yeneen dëkk dañu ñëw.
Bu defee kon xam naa nga ñëwaat ci activité yi am ci journée bi tey jii rek ci suba ak léegi.
Waaw, bu dee activité yi nga xam moom lay amal ci sur ndaje mi, comme ni ma ko waxee woon, ndaje mi bi ñu koy taxawal dafa am ay objectif yu tax ñu taxawal ko.
Bu ñu xëyee li ñu njëkk a def mooy danañ dajal dong yëpp ñu daje, ñu def benn ziar général boo xam ne jëmmi dong yi nga xam ne askan ak daara ji sosoon ay daayira, daayira yi ñoo ñëw ñu def benn jotaay, ñu jébbale seen i addi yi ñu doon jébbale. Suñ ko jébbale ba noppi, suñ bas nag daal di def benn waxtaan boo xam ne ci soññ mbooleem koo xam fi nga jóge woon. Ginnaaw bu loolu jàllee nag danañ puus ab diir ba def ba xéewlu. Ginnaaw bu ñu xéewlu nag ci lañuy jublu nag ci jëmmi ndaje bi nga xam ne mën ngaa wax ne jëmmi waxtaan wi. Waaw, muy jamono ji ñu toll nii nga xam bu seen takkusaan.
Ndax am na thème bu ci jëm boo xam ne moom la ñu war a waxtaanee?
Waaw, comme li ma wax sànq, bokk na ci yi nga xam ne moo tax a jóg ndaje mi, ma fexe ba ñu gën a jàll xam-xam ba mu gën a jàll ci ñëpp. Moo dana tànn chaque ndaje benn tomb boo xam ne day fexe ba ñëpp jot ci. Yaakaar naa tey ñu ngi tànn thème boo xam ne tomb bi ci li muy waxtaan mooy gis nañ ne daaray cosaan, muy daaray alxuraan yi nga xam cosaan la, dafa am luñ ko xamee woon, benn hayba, benn wegeel, benn doxin yoo xam ne moom lañ ko miine woon. Waaye wegeel ba bu ñu xoolee jamono jii nii dafa commencé di soppiku ngir jamono moo soppiku. Waaye nag day mel ne soppiku mu soppiku xaw naa am na ci yoo xaw naa gaañ daara cosaan yi, nga xam loolu nag yan cause moo ko andi, maanaam yan sabab moo andi loolu am. Ginnaaw bu waxee sabab yi dana kii waxtaan dana ñëw ci solution yi, yan yoon lañ mën a jaar ba loolu daaray cosaan delluwaat di mel na meloon, waaye nag continuer mën a ànd ak jamono ji. Loolu mooy thème bi nga xam ne war a waxtaan tey jii.
Xanaa kon leneen li ñu war a tëjee rek,
Yéen kat da ngeen di xeet yoo xam ni li tax ñu gën leen ci biir nit ñi mooy da ngeen digle lu baax di tere ab safaan.
wàllu tàggatoo li nga xam ne moom la ñuy tëjee ci waxtaan bi, bu ko defee ñu mën a tàggatoo.
Kon xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu moo tax mu doon jafe xeet yëpp.
Waaw, li ñuy tëjee mooy dañuy sant yàlla bu baax a baax, waaye tamit di leen sant yéen ñi nga xam ne yéenay amal liggéey tey muy Mawahibou Nafi.
Waaye fi ñuy dugg nag dëgg-dëgg ci waxtaan bi muy lii nga xamante ni moo tax a jóg. Damay wax ne daara dafa tënk
Lii dañuy wax liggéey bu am solo, ndax comme ñun
ba ca jiitu day tar lool ba yow sëriñu daara bu fekkee ni am nga dara looy ragal mën ngaa daw.
objectif bi ñu am ci dundal xam-xam, yaatal liggéey sëriñ bi jaare ko ci alxuraan ak tamit activité yi ñuy def ngir loolu gën a jàll.
Noonu muy amee noonu lay amee ci donga bi nga xamante ne dafa nekk ci digg njàngam, léeg-léeg dina tar ci moom ba tax sabab ay daw ak yooyu.
Loolu yéen ñu mel ne yéen dañ ciy am solo, ndax mooy tax message bi gën a jàll ci nit ñi. Te wax dëgg yàlla ñun objectif boobu lañ ci am, mooy nit ñi gën cee mën a jot.
Waaye naka noonu noonu lay amee ci sëriñu daara bi nga xamante ni buy doog a tàmbali métier mën naa tax loolu lu muñ rek mën naa daw, waaye day delluwaat ci tabaaraka wa taala te xam ne Yàlla noonu la bëggee mbiram jullit ñi noonu la suñu borom tënkee seen mbir, ndax li tax suñu borom.
Kon dañ def leen lu sant leen, waaye dem sant sëñ Bass mi nga xam ne moom moo am xalaat bi, waaye sant mboolem dongo yi mu ko àndal di jiite Sëñ Xaadim Mbàkke moom mi nga xam ne mooy jëwriñu jëwriñ yëpp, nga xam ne li ëpp ci liggéey moom moo ko taxaw. Waaye daal ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ci liggéey bi am solo bi, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.